Jërë ngeen jëf mbokk yi, ni ñu leen ko waxee si suba ba léegi, ñoo ngi fii si Mbacke Bari. Gis ngeen kilifa yi nga xamante ni yëpp jaar nañ fi, ñëw toog fii si wetu Serigne Cheikh Thioro. Kii nga xamante ni nag moo fi toog nii muy Amadou Ba bu Pastef, muy jàmbaari Pastef, di jàmbaari projet bi, waaye di koo xamante ni leen donc ñor mooy naka lay def ba Sénégal jiitu si réewu Afrique yi. Si loolu yi la nekk di si liggéey, waaye si loolu yi la nekk di si wax. Tey jii mi ngi nii toog si wetu Serigne Cheikh Thioro. Amadou, ginnaaw bañ la nuyoo, lu waral teewaay bi?
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi nuyu waa Touba yëpp, di nuyu kilifa diine yi fi nekk, di ko teg lépp ci loxo Sëñ Mountakha. Yàlla na ko fi Yàlla bàyyi, sàmm ko te mu wér, am kàttan. Di am mbégte mu rëy ñëw tey ziar sunu sëriñ, sunu kilifa Cheikh Thioro Mbacké ci gàmmu bu mag bi nga xamante ni mu ngi am fii ci Mbacké Bari. Defe naa ni Assemblée nationale kay kenn desu, kilifa yu bëree bëree bëri ñëw nañ, te jëmmam moo ko waral, ndax dafa am taxawaay bu am solo bu mu am ci réew mi ba ko jamono soxlaa. Jàpp naa ni lu mu nekkoon kilifa ba jamono soxlaa, dafa wane taxawaayu kilifa boo xam ne dafa yokk ay dayoom. Donc ñu am mbégte mu rëy di nawlu njàmbaaram, wax ci dëgg bi nga xamante ni ñëpp ci lañ ko xam, ak sedd bi nga xam ni ak wàcce boppam, humilité bi nga xam ne ànd naa ak moom. Moo tax vraiment bu wootee rek, képp koo xam ni dégg nga ko, boo ñëwul rek, c'est parce que am nga ngànt bu rëy. Mu nekk un exemple, mu nekk benn jàmbaaru projet bi, te nekk aussi koo xam ni Sénégal bii ñu jëm, incha Allahu rabbi, daf cee war a jouer ab rôle bu rëy rëy rëy. Loolu ñu xam ko, nangul ko ko, seedeel ko ko. Moo tax ci en taalibe lañ fi ñëwee, wane ni sunu kilifa lañ ko jàppe, ndax xelam sell na te lim ñuy teg ci yoon bari na. Di ñaan Yàlla dëgëral ko, Yàlla kàttanal ko, Yàlla may ñu nawetu jàmm, te lépp loo xam ne ñaan nañ ko fi, Yàlla na ko Yàlla nangu.
Mi ngi noonu Amadou, mel na Serigne Cheikh Thioro sànq bi ñuy wax si ensemble bi, wax na si ensemble bu njëkk ba jafe-jafe yi ngeen doon jànkonteel, waaye njàmbaar gi nga xamante ni wane ngeen ko bay bii di ñëwaat. Ousmane Dani balaa def dara, ña fa njëkkoon a nekk nañ fa nekk. Lu waral loolu?
Comme li ma la wax la rek, xam nga histoire dafa fexe, histoire dafa am ku nekk tànn yoon bi ngay jël. Moom mu jël ànd ak dëgg, ànd ak askanam. Mënoon na yam rek ci taxawaayu sëriñ laa, waaye daal ni lii nga xam ne dañ koy teg sama askan, man dama ciy tax bokk ko ak ñoom. Mu dund coono yi, dund metti, ba Yàlla may ñu tey jii lii mu ñu may, mu nekk ci jàmbaar bu rëy. Li président Ousmane Sonko wax ak le président Bassirou Diomaye mooy rek projet bi ñëpp xam nañ fii ci Touba, gis nañ taxawaay bu rëy bu waa Touba def, te loolu nekk liggéey boo xam ni boo xam fa mu jóge ba ñuy dal projet bi ak fa ñu yegg si ba Touba nga am ci presque 100%, xamal ni loolu liggéeyu sëñ Cheikh Thioro Mbacké la ak responsable Pastef yëpp. Te loolu ndawul, mënuñu koo xeeb, te lu ñu xam-xam-xam yeneen dëkk yi xam ne liggéey bu rëy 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 la def fii. Donc fii daal jàppal ni lépp lu mu fi am moog responsable politique yi, wallaahi lu ñu mérito la, lu ñëpp mérito la, mais ñoom dañ cee raw.
Boo leen digal waa Touba ak ñi jiite ak ñi ànd ak moom te nekk Pastef Touba, boo leen doon digal seen diggante ak sëñ Cheikh Thioro, loo leen di digal?
Ñu gën a jàppoo, ñu gën a jàppoo, ndax ba muy metti ka leen tegoon ci yoon taxaw ànd ak yéen, kooku bu yombee tamit war ngeen ko gën a wóolu. Nañ ko bàyyi xel bu baax a baax a baax, ndax kilifa la, kilifa gu mag a mag a mag la, kilifay réew mi ñu ngi koy déglu, bàyyi nañ ko xel. Nañ topp ci ginnaawam te xam ni moom bu doon mbirum boppam la, jàpp naa ni lii mu def, lii mu daj du ko daj. Donc nañ topp ci ginnaawam, nañ gën a booloo comme fépp ci Sénégal, xam ni lii ñu xeex ba yegg si fii, dañoo amal benn njukkeel bu ñu amal peuple sénégalais, am loo xam ni dañu ciy xaar. Comme que dañuy xaar ci loo xam ni sotteegul, nañu muñ lépp, topp ci kilifa yi ba loolu ñu diggee peuple sénégalais ñu réaliser ko ba pare, leneen lu ñuy wax ñu soog koo wax.
Ñu lay sant la gërëm.
Jërëjëf. Yàlla.